Di waxtu ak genn wàll ci rajo Futurs Médias, ñi ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax seen ànd ak noonu. Xibaar yi wolof yi ci yaatal, ngeen ci ànd ak Makumba Bey. Li ci gën a fees, njàng mu kawe mi ak i jafe-jafeem. Étudiant ya nekk ca université Assane Seck bu Ziguinchor di sàkko ñu jële fa recteur ba ak ka yor dëkkuwaay ba, ndax li ministre bi waxante woon ak ñoom ci wàllu jumtuwaay yi ba léegi nee nañ soxe gi ba léegi ñu ngi koy nemmeeku. Ñiñ orienté wul nag ba tey ñoom fii ci Ndakaaru ëpp lu toll ci 1300 lañ doon yëkkatee seen kàddu di xaar ñu yóbbu leen ci ay faculté. Coronavirus Italie, boo xaajee réew ma ñeenti xaaj, benn ba tëj nañ ko ràpp fi mu ne nii, ñu nekk ci quarantaine. Venise ak Milan bokk na ci Lombardie googu nga xamante ne nii la ëpp ca koom ma ca réew ma fa lay amee, yokk njàqare sénégalais ya fa nekk. Àgg nañ ci sax fi mu ne nii ku xëtt tere bi 3 weeri kaso mën na am mu gàllu ci sa kaw ndax bëgg ñëpp toog. Mu tiital itam club des investisseurs. Ñu ni leçon bi nag ñu war cee jànge mooy ñu fexe ba weeru bañ a wéerooti ci kenn koo xamante ne nii rek day am loo xam ni mënut a ñàkk ci yow ba pare gàccu ci moom. Ajuk catholique yi ca Rome, mbind mi tàmbali na waaye bëreegul lool. Tey jii nag am na ci ñoo xamante ne ni yóbbu woon nañu seen dossier ci diggu coowal coronavirus jooju ca Italie. Assane Gueye mi nga xam ne moom lañ jiiñ ni moo faat Mariama Diagne mu amee ca kees, ndax li mu ko bàyyi ñoom ñaar ñu nekkoon mu dem sëyi ak geneen góor. Ana fu nit mën a yegg ci am xelam ba def lu ni mel, jël paaka jam ko jigéen lu ëpp 10 yoon? Moom la Ablaye Cissé laaj ay criminologue. Ñaareelu pàcc bi ci wàllu tàggat yaram des na ci dellu si ak en classe ak li ci yéenekaay yi. Accident bu am ci yoonu kees wi tey jii ci suba la, am na ci koo xamante ne ni am na ci ab gaañu gaañu, am ci koo xamante ne nii nag am na ci kenn ku faatu, am 19 yu ami gaañu gaañu, ñeent ña nag moom gaañu gaañu yu metti sax la ñu am. Ab kaaru Njaga Njaay nag moom ak particulier ñoo mbëkkante ci suba ci diggante àllukaañ booy dugg Thiès. Ñu àndoon ci sunu xibaar yi ñu weesu ak Cheikh Anta Diop ma ñu fa toogal. Ñu daal di wax ci étudiants yi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ca université Assane Seck bu Ziguinchor. Ñoom ñooñee nee nañu fi mu ne nii daal bëgg nañ ñu teqale leen ak recteur bi, jële ko fa, jële fa itam kay jiite CROUS ba nga xam ne moo yor wàllu waañ wi ak néeg ya, ndax bëri na lool loo xamante ne nii sooxe na ci seenub liggéey ak dige yoo xamante ne nii yaakaaroon nañ ni balaa fii danañu romb fi nga xam ni fa la ñu toll. Ñoom nag kii di Mamadou Diombera bokk ci ni nag kon moom mooy directeur CROUS ba foofee. Ci assemblée générale bu ñu amaloon tey jii ci suba la ñu ko doon wax. Mamadou Diarra moom mooy président wu inter amical ya nekk foofee. Jombul ñu ànd ci ak Lamine Ba sunu beneen jotaayu xibaar. Des ba tey ci wàllu njàng mu kawe mi, ndax am na lu ëpp 1300 yi nit ñoo xamante ne ni am nañ bac ba noppi. Ministère bi nee nañ orienté nañ ñëpp, waaye nee nañ loolu wérul, ndax ñoom ba léegi kenn orienté wu leen fenn. Tax nag ñuy fàttali seen bopp fi mu ne nii. Souleymane Diouf lañ ciy déglu, moom mooy président bachelier non orienté, ci micro Oumou Kalsom li.
Fexe naa contact Cheikh Omar Anne benn, mu ne ma da ngeen di contact DGS. Kan mooy DGS? Ibrahima Gueye. Voilà, ma contacté maître Dakhaba, directeur général de l'enseignement supérieur, mu waxaat ma même kaddu. Léegi nag Cheikh Omar Anne bu amul capacité orienté, kan moo ñu orienté? Mais dama def dara maanaam sama mbaaram ma joxuñ ko Macky Sall, puisque moom mooy suñu président. Léegi nag xool ci ay doomam, parce que ñi fi nekk ñi amuñu capacité dem école privée pour fay seen jàng. Alors dafa gëm ne nit ñi maanaam dafa orienté ñëpp, alors que maanaam des na un nombre, des na, parce que 1347 lu ñu koy wax nii suñu calcul la te ñun ñoo ko xam. Li ci des moom ñu ñëpp xam nañ ko. Vitesse supérieure lañ koy wax rek, jeex na. Man nekk sama sentiment ak nekk seen sentiment, man mënu ma ko wax, mais ñun moom dañ jot suñu orientation ci nii wala ci naa, loolu kese la. Léegi la ñun moom ñu ngi ne taxaw actuellement nii. Léegi 1345 mënu ñoo teew parce que maa def le tout, xam jot a regroupé ñii nii. Mais bu ñu xeex tamit ñoom ñëpp laay xeexal, parce que ñoom ku ne xam nga am ñoo xam ne xamuñu sax lan mooy compte. Ñu ngi fa digg àll bi di xam nga defuñu dara, toog foofu yaakaar seen kanamu ennemi, parce que ñi ngay jàngal des fois duñu am bac, nga am bac, xamuñu tax fii di la rey. Alors maanaam gàcc boobu dafa metti.
Ñu daal di dellu si ci Ibrahima Diouf mi nga xam ni moom nag ci étudiants yi nga ca nekk ca diwaanu Ziguinchor, moom moo leen doon waxal tey jii ci seen assemblée générale bi, bëgg ñu wàccee recteur bi ak directeur CROUS bi. Ñu teewlu ko ci.
Li ñu mujjee tënk maanaam si assemblée générale bi mooy maanaam ñoom ñi ñu fi bàyyi, ku nekk day génn di wax te la ñuy wax méngoowut ak ñun lañ leen laaj. Moo waraloon te keroog bi délégation ministère bi ñëwee, bi ñu toogee ñoom ñu toog suñ ñaari ñi di toog ay puukare rek lañ wax. La ñu wax nit ñi mënuñ ko comprendre sax. Recteur moom waxutoon sax, moom daa bàyyi ba mbir mi jeex.
Mu nañ dem leen inscrire. Bi ñu ne dem leen inscrire, ñun dañoo choqué parce que ñun amaguñu ay liste di inscrire. Ñu ne déedéet, waaye encore directeur du CROUS moom la ko ñor mooy débarrasser ay table yëkkati. Ñu ne ko déedéet, lii du question, loolu du wax. Lii wax mooy lañ la laaj nga taxawal ñu si. Léegi bi ñu jógee si loolu nag, ñu amoon yaakaar ni que ñii kat daañu jël au sérieux. Ñu ñoo damate suñu plateforme revendicative, maanaam la gën a am solo sax lañ doon lañ ñu digoon, ñu ne ñu mënatuñu ko. Maanaam lañ ñu mën si ñun mooy trois chapiteaux sur 8000 étudiants. Ñu ne leen déedéet, bii yoon du ci dal. Lañ ñu digoon ñoom nañ ko def parce que ñoo ko digg, dañoo sonn si diggaate te duñ ko def. Léegi nag ñaar moo am, comme ni ko coordonnateur waxee, gouvernement bu fekkee respecté nañu dëgg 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 dëgg, ñaar ñim ñu fi bàyyil muy recteur ak directeur du CROUS nañu abal si nu mu gën a gaawee. Mais nag ñun li ñuy ñaan mooy ñun li ñu bëgg mooy toog ak maanaam njiit bi, ki nga xam ne il est concerné directement, maanaam mooy ministre bi en personne ou bien président en personne, parce que gis nañ ni ña fay dem di wax yëpp waxuñu ko lu am. Li ñu bëgg mooy mu recevoir ñu, toog ak moom, ñu wax ko li fi am, mu dégguñu. Loolu dong lañ bëgg. Comme ça boobaa peut-être sunu doléance daana mën a sori.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wéy génn ci biir xibaar yi ak jàngoroy coronavirus. Italie nag moom fi mu ne nii wopp ji xoj na ko bu baax a baax, ba boo xaajee réew ma ñeenti xaaj, fi mu ne nii benn ba daat nañ koy tëj ràpp ci quarantaine ngir bañ nag jàngoro ji law. Ku fa dugg dootoo génn lu may ñu may la ndigal loo xamante ne nii day am motivation bu ko jar, ngay liggéey ci wàllu wér-gu-yaram wala yow ci sa bopp nga am problème mu wér-gu-yaram, mbaa daal loo xam ne xool nañ ba xool xam ne lii moom faaw nga dem. Loolu nag gannaaw bi nga xamee ni 300 cas am nañ ko benn bis rek, ñu daal di wàññi 133 yoo xam ni jàngoro ji laal na leen. Dëkk yi ñu tëj ca Lombardie ga bokk ci Venise ak Milan. Loolee nag tax sénégalais ya fa nekk fi mu ne nii nag seenu jaaxle yokkuwaat, donte xel daloon na ci diggante bi. Dañ ciy déglu Seydina Camara, mooy président sénégalais ya nekk foofee ca Brescia, ci jokkoom ak Alaaji Njogu Jën ci téléphone.
Coono daal ak tiitaange gu rëy moom moo fi nekk. Moom mooy ne fu ñu doon waxee ne benn dëkk lañ tëj, tey jàppal ne romb nañ 100. Ci loolu la nekk. Tëj gi nag moom daf ñoo laal ñun ñëpp ñi nga xamante ni si ñooy sénégalais nekk fi di fi dund, gën a bare ci wet gi nga xamante ni si moom mooy Lombardie bi, région bi yëpp ñu tëj ko. Bu njëkk dañ doon digle rek ne nañu bañ a dem daayira ak yu nu mel ci yenn dëkk yi, waaye léegi dañoo nekk ci mu nekk ab loi. Kenn amatul sañ-sañ am daayira wala am ndaje ci sa biir kër sax nag. Loolu ndaje yi dañ ko doon bañ ci milieu yi nga xamante ni si moom mooy milieu public yi, waaye léegi ba ci biir privé yi sax, sa kër amatoo droit ngay recevoir ay nit, war nga génn ci commune bi nga dëkk, jóge fa dem ci beneen commune ci sa coobare bopp. Boo fay dem daal dafa war a nekk loo xamante ni si lu wér la, lu wàllu liggéey wala loo xamante ni si mënta ñàkk. Bu ko weesoo moom ay daan yu am solo danañ dal ci sa kaw, ndax 3 weeru kaso mooy bi ci gën a néew, te da nga fay lu tollook 30,000.
Lu weesu quarantaine bi, bés bu ne ngeen di dégg nit ñi di faatu, seen lim di gën a yokk ñi feebar. Est-ce que loolu du leen yokk tiitaange yéen ña nekk ci Italie?
Waaw, loolu moom lu am la, parce que tamit xam nga nit fi ngay dund ñoo nga nekk ci wet goo xamante ni si mën na ni 100 bu ci wàññeeku ci doomu aadama, bakkan yu 100 bakkan yu rod rek la ëpp ci xaaj ba ci sa wet la nekk. Donc dafay xaw a doy waar, day metti, foo jaar da nga tiit, da nga am njàqare, da nga jaaxle. Waaye nag ñun moom ay way gëm lan. Li ñu wax rek mooy ñoo ngi sant Yàlla.
Club des investisseurs tey jii doon daje, doon xool nag jigéen ñi nu ñuy def ñoom itam bañ yor ci poste yi nga xam ni ñooy dogal. Loolee nag waxaale nañ ci woppi coronavirus ji ni daal fi mu ne nii leçon bi ñu ci war a jàngee mooy kenn bañatee tonki waggi jàmbur nag, yaakaar ni lu mu doon rek foofu nga ko war a jëggaani, te kenn ku ci nekk nag donte monde mondialisé la, nga xam ne am na loo xamante ne ni yow la waral sa bopp. Ñu déglu ci président bi Abdourahmane Diouf ci micro Salimata Aw.
Di appeler aussi population Sénégal mu bañ a am panique, parce que c'est vrai que affaire bu sérieux la, mais je pense que taxawaay bi ci autorités yi taxaw actuellement am na solo. Donc Sénégal warul nekk tey situation de panique. Benn message rek laa ciy lancé fi ñu toll nii, parce que lii bu amee ñaar nga ciy jàngat. Ñun en tant que réew muy Sénégal, dañu tàmm jëli li ñu soxla, muy ci lekk, muy ci yeneen bien de consommation, jëli ko bitim réew. Donc bu dee bitig ba nga koy jëlee bitim réew dafa tëj, mënatoo fa yegg rek, ça veut dire que yow di nga am problème consommation, parce que dina am looy soxla tous les jours te dootoo ci jot. Ñaar bi mooy dañu bari ay opérateurs économiques ñoo xam ne dañu fiy jóge di tukki, loolu mooy seen liggéey. Ñooñu itam foofu ñuy dem, bu ñu fa mënatul dem parce que feebar bi dafa am, ñoom tam dañuy taxaw. Léegi nag bu dee yow en tant que réew, la nga soxla ci dund wala la nga soxla ci dund mënatoo ci jot parce que ñële dañu tëj seen frontière, wala yow sa bopp nga tëj sa frontière. Ñeneen ñi nga xam ne dañu nekk ndaw wala même bu ñu nekkul ndaw ñu ngi ciy liggéey di ci yor seen kër, mënatul dem.
Ça veut dire que yow sa dëkk amagul indépendance, sa dëkk amagul autonomie. C'est vrai que àdduna bi ñëpp dëkkante dugalante nañ, mais dëkk bi war na mën a toll foo xam ne même bu keneen tëjee boutique am, yow li nga am ci sa biir boutique war na mën a tax nga fonctionner. Pour man opportunité la, bien que metti na. Sénégal réfléchir nan la ñuy fexe ba feebar am, ñàkk feebar am, crise am, ñàkk crise am, nan la ñu mën a fexe yor suñu dund bopp ba nga xam ne duñu dépendre ci kenn.
Abdourahmane Diouf bu Club des investisseurs du Sénégal. Ñoo des ba tey ci jàngoro ji nga xamante ne ni ma nga foofee ca Italie, te aj gi catholique yi di amal ca Rome googee lay amee. Waaye nag tey ji am na ñoo xam ni dem nañ bindu ji waajal ko bu soobee Yàlla, donte bëriwuñ lool. Pape Balla Gueye.
Jamono yii nit ñi bareeguñu fi nga xamante ne moom mooy siège u SYNPEC, nga xam ne fa la ñu doore inscription yi ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a dem ci pèlerinage bu Rome bile.
Bonjour le Bonjour.
Tey jii nag daanaka yenn ci ay fidèles catholiques ñoom ñoo daal di xëy dem ngir daal di déposer seen dossier wala sax ngir daal di ut ay xibaar ci yan anam la ñu mën a bokkee ci pèlerinage boobu lay. Ku ci mel ne Jean Pierre Diouf, moom nag mu kontaan lool gannaaw ba mu déposer dossier am, muy xamle ne nag daanaka xelam dal na, donte nag mbirum coronavirus bi doon na lu lëmbee foofee ca Italie.
Pèlerinage bi mi ngi am au mois d'août. D'ici mois d'août, je pense des na ay 5 mois ak yooyu. Waaw, dama am yaakaar ne balaa ñuy yegg foofu, normalement dinañ trouver lu koy faj ak yooyu ba kenn dootul wax waxu coronavirus, puisque même Sénégal nee nañ commencé nañu faj ñi ko am.
Mu wuteeg loolu kii di Emmanuel, moom mu jamono ji nag muy xamle ne mëneesoogul a wax ci mbir yi lee. Moom nag mu bokk ci ñi nga xamante ne bëgg na noo dem daal di def pèlerinage boobule, muy xamle ne lépp da koy tënk ci dogal bi nga xamante ne moom la kilifa yi war a jël.
Nous sommes à la mouvance nationale, à l'écoute au niveau national quoi. Je ne pouvais rien dire de clair, puisque tant que la situation est telle, vraiment on ne pourra pas être clair quoi.
Jamono ji nag 10 ci ay fidèles catholiques jot nañu daal di déposer seeni dossier, donte nag lu tolloog 350 ci ay candidats ñoom ñoo war a dem foofee ca Rome.
Mu nekkoon Pape Balla Gueye. Ñu daal di wax ci wàllu xibaar yi ba léegi ak wàllu wér-gu-yaram. Ñeenti intervention chirurgicale ñu defeel ay xale yoo xam ne dañoo am ay malformation anorectale, di wopp joo xamante ne nii nag ñu ngi koy tuddee maladie de Hirschsprung. Tey jii nag ñu amaloon am ndaje ci hôpital bi nga xam ne mooy hôpitalu xale yi di Albert Royer ci fii ci Fann. Ca ndaje moomee nag, séminaire de formation boo xamante ne nii Société sénégalaise de chirurgie pédiatrique moom moo ko woote woon. Leeral yi ñu ànd ceeg professeur Gabriel Ngom, président Société sénégalaise de chirurgie pédiatrique, ci micro Nafissatou Sylla.
Boo seetloo maladie de Hirschsprung dafa nekk feebar boo xam ne xale bi daf koy judduwaale, et li muy def ci moom mooy seere. Xale bi day seere, même garab yi sax duñu mun ci moom dara. De ce fait dafa nekk feebar boo xam ne parents yi daal dañ ciy xaw a jaaxle. Boo gisee ñu tànn ko, fréquent wul, mais dañ ko tànn parce que il faut ñi koy jànkonteel gën ko xam, parce que souvent xale yi dañuy ñëw en retard, pendant que ci pays développé yi bu ñu juddoo la ñuy def diagnostic feebar bi. Fii en moyenne xale yi dañuy am 2 at balaa ñuy def diagnostic. Moo tax ñu choisir maladie de Hirschsprung ci séminaire bi. Dafa am aussi beneen feebar bu ñu choisir pour séminaire bi, feebar bi ñu tuddee malformation anorectale, mooy xale yi nga xam ne amuñ ubbuwaayu gi ginnaaw, donc mënuñu dem cabinet. Xale yooyu dañ koy judduwaale. Léeg-léeg nag boo leen seetloo sax, surtout jigéen ñi, du ñu am fu ñu demee cabinet. Léeg-léeg cabinet bi fu muy sëyee lay jaar, de sorte que parfois diagnostic bi sax duñ ko def à la naissance, puisque mu ngi dem cabinet. Mais 2 ans wala 3 ans, gis nañ fi sax ñoo xam ne dem nañ ba nekk jigéenu biir, ñu doog a xam ne seen ginnaaw bi ubbeekuwul, mais cabinet bi ci kanam la doon jaar. Donc ñaari feebar yu xaw a doy waar la daal, moo tax ñu choisir leen.
Mu nekkoon leeral yi ci professeur yooyu. Maa ngi leen ko doon wax, jëye ji nga xam ni moom moo am ca Kees ba kii di Assane Gueye nag ñu jiiñ ko ni moo faat Mariam Diagne, da doon bëgganteeg moom ba mujj yàgg gone gu jigéen gi nag daal di sëy wàcc ko fa. Mu ni jotoon naa def ci moom xaalis bu toll ci 3 millions, nañ ko delloo mbaa mu def ay woon nag la mujj def, ndax nee nañ da koo fekk ca kër ga, jam koy paaka ba maara day imsi, te fekk xale bu jigéen bi toll ci yoon. Jamono ji tembe ñi ngi déglu ñaari famille yi ci wàllu administratif bi laata muy jàll nag ci wàllu yoon. Buñ ci jógee itam ñi ngi def autopsie bi, xool ba xam lan lay wane, xoolaale ndax xale bu jigéen bi tolloon na diggante ni ñu ko waxee ak mu déet. Laaj bi ñu laaj tey mooy nan la nit di mën a yeggee foo xamante ne nii dina tàggoog sagom ba mën a def li nga xam ne ngóor si jiiñ nañ ko ni moom moo ko def. Abdoulaye Cissé.
Séq jàmm lu mel ni ki mbëggeel ba mu mujjee ci njombe, ana li koy waral? Boroom xam-xam yi ñenn jàpp ni du jamono, jikko la, ndax nit day judduwaale fitna ci biir yaramam. Docteur Abou Sy di psychiatre, di it expert ci wàllu cours et tribunaux.
Nit ku nekk am nga potentiel loo xam ne ni mën ngaa gaañ nit. Wante daa am ay yu ñu yoo xam ne nii nit ñi yaree suñ société moo koy tere. Ba nga xam loolu mooy fexe ba mooy tax ba du ñu mën a def loolu.
Ñeneen ñi ne déedéet, du jikko, jamono la, ndax nit ku ne ak lañu la yare moo lay defar wala mu sànk la. Docteur Benoît Tine di criminologue ci université Assane Seck bu Ziguinchor.
Loo gis am na lu ko waral. Soo gisee que nit mu dem bay def ay crime yu mel noonu, di def ay ñaawteef yu mel noonu, c'est parce que am na ay conséquences. Y a toujours, moo tax sociologue ak criminologue, de façon générale les spécialistes des sciences sociales, duñu xool conséquence bi en tant que tel, waaye lan moo ko waral.
Looloo tax nag tribunal yi nga xam ne ñooy àtte, la ñuy njëkk a saytu mooy waxi boroomi xam-xam, ay expert psychiatre, ñu xool ndax boroom njombe li ba muy def tayeef la àndal am déet. Docteur Abou Sy.
Normalement nit ki balaa ñu laa juger pour rey nit, dañ laa war expertise, parce que loolu loi moo ko wax. Dañ koy irresponsabiliser pour mën kaa faj. Mais ça veut pas dire que ne moom li mu def dañ na ko defu ko, moom moo ko def. Place am du prison, place am faj, dañ ko war a faj.
Docteur Benoît Tine feelu ko ci, ndax nee na loolu nag mooy ngëneel, ndax dana tax ndax nit bu deful ci tayeefam am na loo xam ne mënuñu ko koo teg.
Loolu mooy mission expert psychiatre agréé yooyu noonu, pour won nit ñi, won tribunal bi, n'est-ce pas, que kii bi muy passer à l'acte, bi muy rey, donc est-ce que moom il était normal, ah, est-ce que moo ngi tàggoon ak sagoom wala déet.
Werante wi léeg-léeg danay faral di am ci tribunal, ndax daña jafe nit lool bu nu rayee si nit nga dégg ca tribunal ne ka def njombe li ba mu koy def àndul ak sagoom.
Tàggat yaram, Abdou Diouf, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Makumba Bey.
Ñu koy tàmbaleek football. Aliou Cissé, 5 atam ci bopp équipe nationale mat na tey jii.
Tey jii kon, ndax ci 5 fan ci weeru mars ci atum 2015 lañ ko taboon mu jiite équipe nationale bu Sénégal. Ci 5 at yooyu nag, moom Aliou Cissé gagnéwu ci benn raaya, waaye jàpp leen ni li mu jot a def, bu ñu xoolee ci wàllu ndam yi mu am rek, mën nañu wax ne tane na, ndax ci 49 match yi nga xam ne def na ko, gagné lu toll ci 31. Booy xool ci wàllu victoire, 100 boo jël ci match yi mu def, 63 gagné na ko. Gaynde yu Sénégal nag daanaka 11 yoon la ñu nul, 7 yoon la ñu nërmeelu. Sénégal bu Aliou Cissé kon marqué na lu toll ci 82 ci ay but ci 49 match yooyu la am juróom am 33 yoon yoo xam ne encaissé na. Ki fi nekkoon capitaine bu équipe nationale bu Sénégal bu atum 2002 itam demoon na quart de finale bu CAN 2017 ak finale bu CAN 2019. Ci wàllu mondial bi nag, qualifié woon na ci atum 2018, waaye dañ ko mujj éliminé ci phase de poule yi.
Ñu wax ba tey ci wàllu football, Ligue 1, Sénégal Teungueth FC jeexal phase aller wu championnat bi te kenn dooru ko.
Li toll ci 10 match ak ñett yi nga xam ne moom waa Rufisque am nañu ko, daanaka 10 yoon la ñu gagné, ñett yi la ñu nul, amul benn yoon boo xam ne gagné nañ ko. 30 poñ kon am na ko ci li nga xam ne 39 cote lañ ci mënoon jëlee. Youssouf Dabo li ñuy déglu moo leen di tàggat, ñu déglu ko ak Soda Thiam.
Même bu ma fa nekkul woon ci jëmm, sama xel ak sama xol yëpp mi ngi fa woon. Seetaan naa match yi. Maa ngi woon toujours en contact ak ñi nga xamante ni ñoo fa nekkoon, mooy ñi may liggéeyandool tout le temps. Am nañ fa taxawaay bu baax loo xamante ni dafa nekk ci continuité li nga xamante ni moom lañ defoon Guinée lu yàggul. Baax na ci xale yi parce que daf leen di yokk expérience. Baax na aussi ci footballu Sénégal parce que donte dañu nekk ci jàng football, mooy nekk ñu nekk en formation. Ñu nekk en formation aussi di jàng gagné wala di tàmm gagné, loolu baax na ci ñoom pour seen ëllëg.
Lan moo la gën a marqué ci tournoi bi?
Gëm-gëm bi ñu am ak ndëgërlaay bi nga xam ne am nañ ko, surtout ci match contre Égypte, mu doon match bi nga xam moo gënoon difficile ci tournoi bi. Xale yi am nañu gëm-gëm ba dëgëral seen bopp, liggéey ba Yàlla defal ñu ndam ci match boobu. Maintenant loolu daf leen di permettre ñu xam que ni boo amee qualité ba noppi, li si des gëm-gëm la ak liggéey. Et loolu état d'esprit la boo xamante ni dañ ko war a développer ci xale yi. Je pense que ñi ngi si yoon bu baax.
Objectif futur yi?
Waaw, mooy qualifier CAN bi fële en Mauritanie. C'est vrai que objectif bu jafe la, mais objectif bu yomb amul, je pense. Lu mu jafe-jafe, xam nañ ni am nañu capacité yi pour atteindre objectif boobu, mais dafay jàll par liggéey d'abord. Comme ça bu ñu àggee ci tournoi bi nga xamante ni moom mooy nekk tournoi qualificatif bi, parce que apparemment kii lay nekk tournoi UFOA et seul ki gagné rek mooy dem. Donte xam nga ni kon loolu lu difficile lay nekk, mais xam nañ ni am nañu potentiel bi pour décrocher qualification boobu. Donc il faut que ñu jublu ci liggéey bi, bañ a tardé lool.
Ñaareelu place ba, Jaraaf moom moo fa nekk, am 21 poñ.
AS Douane moo jël ñetteelu place bi. Jamono ji nag Ñaari Tali ak CNEPS ñoo nekk ca suufa suuf.
Ki yore raaya yooyu moom am nay jafe-jafe.
Génération Foot daanaka ci phase aller bi ay jafe-jafe yu bëri la ci amee, ndax jamono ji moom mooy 12e ci phase aller bi. Djibril Fall mi nga xam ne moo leen di tàggat nag nee na daal équipe bi dina góorgóorluwaat bu baax a baax ba génn ci yooyu les jafe-jafe.
Coronavirus yi ca Ligue des champions Europe, Paris mi dalal Dortmund, waaye supporters yi duñ ko fekk.
Kenn du ko mën a fekkee, loolu lañu naan ci tubaab huis clos. Huis clos boobu nag dina am jeexital ci Paris Saint-Germain mi nga xam ne ca aller ba dañ ko daanoon 2-1, mu war a fippuwaat ngir daal di gagné, waaye préfecture bu Paris daal moom moo jël boobule décision.
Ñu wax ci wàllu basket, Louga daa mel ni am na tan.
Tan bi nag li ko waral moo di ay victoire yi nga xam ne tegle na ko, bi ci mujj mooy seen digganteeg ASFA 85-64 démb la woon, muy ndam loo xam ne kon tax na ba waa Louga jàpp ne war nañoo mën a ñëwee gàtt ci kaw bu baax a baax. Ñu déglu ci Malick Bachir Diop mi leen di tàggat ak Abraham Poul Pouy.
Bu ñu xoolee ASFA, c'est l'une des équipes favorites de cette poule et du championnat sénégalais, parce que 6 at ngi nii ñoom ñoo joué ensemble wala 7 ans. Bu ñuy joué match yu mel nii, ñu xam ne ñun yóbboo nañ leen premier mi-temps pour notre vitesse bi nga xam ne moom lañ doon imposer ak 4 heures bi ñu doon entraîné. Wax na ne dañuy pousser ñoom pour ñu jouer vite, parce que xam nañ ne ñoom dañuy def pressing, te ñun bu ñu jouer vite suñu basket, qu'on a retrouvé notre basket ba dugal 80 points, parce que depuis bi ñu commencé ba léegi on cherchait 20 points par quart-temps. Tey ji lañ ko soog a réussir pour dugal 20 points par quart-temps. Yàlla sutural nañu ba ñu def ko dajeeg une équipe bu ASFA boo xam ne xam nañ du ñu bàyyi te du ñu lâché. Bi ñu ñëwee deuxième mi-temps, wax naa ko gos yi, dama ne ko ñii danañ jël soit, mais bu ngeen leen mayee ba ñu réduire score bi, quatrième quart-temps bi dina métti trop ci ñun. On a su nag jouer par leur piège yi nga xam ne moom lañ doon tendre ba déjouer ko, ba jouer notre basket posé pour mun a pouvoir atteindre. Moment de flottement day am ci équipe. Am na benn moment boo xam ne ASFA ñoo xam nañu ay joueurs expérience lañ te am nañu un bon staff, te xam nañ dañuy dellu soit suñ kaw. Léegi nag il fallait se ressaisir pour mun a delluwaat, mais score bi moom mënu loon yokk. Xam na dina wàññeeku, mais mu wàññeeku au delà de 15 points pour ñu mun laan yóbbuwaat.
Mu ngoog Malick Bachir Diop di tàggatkat ci basketball bu Louga, moom moo ndar képp xibaaru tàggat yaram.
Jërëjëf en classe Alaaj Njogu Jën.
COSYDEP moo leen di may En classe. COSYDEP manko na ngir njàng bu gën melokaan ngir ñëpp.
Dalee nag jàmm lu def waxulu ay di njàmbat en classe di door tey gëstu bu yaax bu ñu jagleel jàngoroy coronavirus gi lëmbe ci àdduna bi, laal sax Sénégal. Naka la école bi di taxawee ci jàngoro jooju? Yan matuwaay lañ jël ci l'école yi? Ñu déglu si reportage Moussa Omar Gueye ca Tamba.
Ci daara bu diggu doomu bi ñu naan collège Afia ak it ci école élémentaire SOS Village des Enfants Tamaro Touré, jàngalekat yi fa nekk am ci ñoo xam ne jot nañu jàngal seeni élèves lu jëm ci wàllu feebar bi ñu naan coronavirus.
Maa ngi tudd Adja Mame Tening Diop, classe 6e B, am 12 ans. Dangaa war a raxasu ak saabu ak ndox bu set ak si eau de javel. Dangay éviter di nuyoo nuyoo yu bëri yooyu.
Pharmacien bi ñu naan docteur Salif Samba Diallo ci Tambacounda jël ay ndimbal jagleel ko ay école ak ay daara yi nekk fii ci Tamba ngir fàggandiku ci lépp lu jëm ci wàllu feebar bi ñu naan coronavirus.
Xeex boobu nga xam ne président Macky Sall dafa woote pour ñu xeex ko, ñun waa JLD dañu xar suñu tànk tubéy pour participer ci xeex boobu. Moo tax ñu wut ay kit nga xam ne dañ koy raxasee loxo, satal la ak bool bu mag ak ay détergent ak ay eau de javel pour nit ñi di ci raxas seen loxo. Xale yi raxas seen loxo bu ñuy dugg classe, bu ñuy génn classe, raxas seen loxo bu ñu demee toilette. Li gën a efficace mooy gel yi nga xam ne moom la ñuy raxasee loxo.
Collège bu Afia, kii di principal bi xamle na ni jël nañu ay pexe ba gën a mën a ñaax ñi nga xam ne ñoom ñooy élèves yi lu jëm ci wàllum cet, rawatina ci seeni biir classe.
Lay Samba Diarra, principal du CEM Afia de Tambacounda. Waaw, xam nañu xeetu jongante. Classe bu nekk am na benn balai wala suñu foree kayit yeeg mbuus yi ak sachet yi ñu def ko ci. Sac bu gën a diis nañ ko récompenser ci suñu journée culturelle, incha Allah.
Mu des nag ñi nga xam ne ñoom ñooy chef d'établissement yi, muy principaux yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy directeuru école yi, nan la ñuy toppee lu jëm ci wàllum cet boobu daal di koy wéyale ci école yi ak ci daara yi.
Kilifa yu ministère bi ndénk njàng mi taxaw nañ temb ci matuwaay yi ngir feggu ci jàngoro ji di coronavirus. Ñu déglu ci leeral yu njiitu division contrôle médical te ministère bi yor njàng mi di docteur Aliou Dia.
Ministre bi jël na benn circulaire, mooy benn bataaxal, jégleel ko inspecteur d'académie ak inspecteur d'éducation la formation, wax leen école bu nekk nañ fa def benn leçon boo xam ne coronavirus lañ ciy wax, pour gën a xamal xale yi lan mooy coronavirus ak surtout yan matuwaay la ñu war a jël. Loolu lu njëkk la. Te li ci lettre bi aussi bind na pour école yi nañu jël ay matuwaay pour xamal xale yi nañu war a raxasu ku dugg ci école Boo génnee foofu, boo duggatee sa kër, nga raxasu. Surtout loolu moom importance. Am na école yoo xam ne am nañ fi ñuy raxasee loxo, mais doyul vraiment. Loolu moo tax ci plan d'action yi ñuy jéem a vraiment wut ay moyens pour renforcer loolu, pour gën a yokk moyens yooyu, pour xale yi vraiment bu ñu leen waxee nañuy raxas aussi, ñu am fu ñuy raxasoo ak saabu. Donc loolu ñu ngi leen di waxal, ñu ngi gën a wut ay moyens pour renforcer dispositif boobu. Xale yi aussi ay relais lañ.
Dañuy daaneel ak nataal bi ñu leen di xamaleeg tey benn jàngalekat boo xam te ne dafa daan yëngu ci wàllum mbayum dër. Moom instituteur boobu nekk ca Diourbel di Birane Ndiaye, feebar tey jii tax nag muy woote ndimbal ngir mën a faju. Nataalam ak Babacar Diouf.
2014 mu bëggoon def concours probatoire pour nekk inspecteur, mais feebar bi moo ma ko teree def.
Accident bu mu am ci kuuru école am moom moo ko tëral ci lal ay at a ngi nii. Ci atum 2016 feebar bi Birane Ndiaye fexe na ko faje nu ne, wante ba léegi mu ngi des ci yaram wi ba mënatul dara.
Bon, maladie bi bon kii la, hernie discale la. Ay nerfs yi ñoo taqaloo, tàncaloo ci biir. Au début nag su ma daan dox da daan métti, da ngay mel ni da ngay dox ci ay sidéem. May dox mu métti, du ma mën a jàngale, du ma mën a sax taxaw classe. Élèves yi des fois ñoo may bindal en 2010.
Mu nekkoon ku doon yari garab ba jëm ci wàllu njàngale xale yi. Moom instituteur bi jéem na lu ne pour jàppale askanam. Sacrifice yu bari yoo xam ne nii def na ko pour rek gis élève am yi réussir ci seen àdduna.
2005, village bi ma nekkoon, Gent Matar, amoon na fa benn épidémie choléra. Léegi élèves yi nga xam ne dañ leen xawoon na soupçonné, dañ leen waxoon ñu toog seen kër yi. Léegi élèves yi nekkoon ci classe bi ñuy recopier leçons yi ci ay feuilles. Léegi suñ recopier ba pare, jox ma ko, man ma dem jox élèves yi seen kër yi pour ñu recopier ko, parce que bëgguma woon ñu tardé seen examen entrée en sixième yi.
Mu def ay yooni yoon 100 % ci entrée en sixième, am ay diplôme de reconnaissance yoo xam ne nii jox nañ ko ndax jàppale gum doon jàppale ay moromu jàngalekatam wala élève am. Birane Ndiaye fi mu nekk nii dafa mel ni dañ ko fàtte, bàyyi ko boppam.
Ñuy gërëm Babacar Diouf ak Moussa Omar Gueye. Mbokk yi, foofu leen ni may génn ci en classe, dig daje altine bi di ñëw.
RFM, il est 18h, voici le journal.
Pape Besdiba.